Ak benn magam xaw ma daal, benn nijaayam su ma juumul daal, nee na aussi moo siy jàpp. Surtout foofu souvent nga fay nekk doo gis nit, te gars yi duñ la tal soo lay fa ne rek, mais mbooloo bi lay toog pip souvent boo xasee ba dugg duñu am sax, dootuñu am sax sa jot. Kon tey pour man tey jar na daal vraiment booy di si gën a bàyyi xel daal, waaw.
Kaw Liss Ndiago bu ñu ko déggee.
Waaw, comme li ma wax rek, Liss moom xale la te kilifa la. Yàlla def na ko kilifa si biir njabootam. Si lan? Ndax yaakaar bi ñu am si moom. Comme li ma doon wax si ñang baalo rek, daa am ñu ko yaakaar, am ñu ko gëm. Liss tamit foofu la toll. Ba Yàlla dimbali ko tey ji kër gi su demee ba rafet Liss la, su demee ba baax Liss la, suñ demee ba fréquenté fa Liss la.
Macha Allah.
Comprendre, suñ demee ba tey ji tollu fenn Liss la. Comprendre, ñoom Ama Baldé tey jii ni lu ne def nañ ko fi si biir làmb, mais doo leen dégg si yenn détails yi. Boy Niang doo leen dégg si, ba Modou Lo doo leen dégg si yenn détails yi. Comprendre, mooy li ma doon wax sànq rek. Man ma wax dëgg Yàlla damay ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ko mu génn fu mu nekk ba reprendre ay activité. Mais li ma la doon wax loolu tante def gars yi taxawuñu si loolu. Di nga déggaat yeneen mbër yi pëtëx.
Mooy ñii di ànd ak mbër yi mu ñu
Comprendre, maanaam boog mbër doo am complexe. Gis nga booy yi ngay gis nii fii nii, ñoom ñëpp maa leen gën a feebar, maa leen gën a dof.
Ah, yow mi.
Mais doo ma dégg si yenn yi, doo ma gis si yenn yi, te teewul nit yabu ma. Teewul respect bu ma war a am si nit dama koy am. Comprendre nga, ku may mere si dëgg yaa xam nga mere ma si dëgg, yaa may dégg. Est-ce que ku may gëm nga gëm ma si li may doxee, looluy dëgg. Mais fii léegi da ngay gis ay ñoo xamante ni ñoom ñoo koy ñoddi taawi ko pour mun a yegg fu ñu jëm. Dañ ko wax dëgg waa te dee dañuy toll foo xamante nit suy wax ak ñoom kenn duñ dégg, duñ def dara. Mais su problème amee sooy commencé di wax, comprendre nga, wax bi commencé bëri. Lii dañ ko régler mu jeex. Mooy lan? Mooy man dama bëgg antidopage ñu indi ko si biir làmb.
Ah, antidopage kay am na.
Maanaam boog ñuy insister loolu.
Ñuy insister si antidopage.
Voilà, ñuy insister si antidopage. Man yaakaaruma nit, Yàlla rek laa yaakaar. Yaa may dégg?
Lu tax nga bëgg ñu insister si antidopage?
Parce que xam nga lu tax loolu?
Jàpp ne mbëri dañuy doppewu.
Non, dama ne waxuma mbër yëpp dañuy doppewu.
Non, dama ne mbëri dañuy doppewu.
Am na si ñu Am na ñu siy doppewu. Yow xam nga ni am na ñu siy doppewu. Nekkul ñëpp, wante yow xam nga ni am na ñu siy doppewu. Lu tax tey jii ni ma ne la soo koy wax, am na ñoo xam dañuy toog fi doog non Blé waru wax lii. Lu tax muy wax lii? Xanaa nekkul si làmb wala lu mu génn si làmb tax mu koy wax. Déedéet, làmb soo ko bëggee defar nga góob, soo ko bëggee faj, fuy metti ngay laal mu wér.
Mu wér.
Si alcool.
Xamante soo ëllëgee dootoo waxte mënoon jël chaque année ngay répété yenn wax yi. Loolu nañ si génn.
Amul sens.
Ñu bàyyi naxante bi te suñuy débat, ñuy débat si li xamante ne mooy dëgg. Lu tax ma ne nañ si insister? Suñ si insister dina tax dina am loo xamante ni nit du ko def, dina am tax loo xamante nit dina ko sóoraale. Te làmb ji dina gën a baax. Booy yi si nekk di fayeeku di dimbali seeni waa kër ak di si dimbali seeni xarit, dinañ leen gën a mën a dimbali. Maa la ko doon wax, ma la nit am na fooy toll rek, même su fekkoon bandi nga wala nga nekk waga sax, da ngay set.
Da ngay set, da ngay
Parce que xam lu tax loolu? Nit yi diw diw gis nga nit bu gën a nite ci nit yi, xam nga mooy ban nit? Nit koo xamante yow ñeme nga tëral nit rey, ñeme nga def lu nekk, wante soo demee ba ñetti nit di foo rom ñu lay laa diw, kersa boobu war na la jàpp ba nga bàyyi yenn yi.
Wàññi lu bëri.
Dëgg la.
Mais yow xam ngeen yéen wér na ni yéen carrément am na yenn mbër yoo xamante ni suñu amee combat seen koñ duñ nekk ci jàmm, seen dëkkandoo yi duñ nekk ci jàmm. Avec ça ngeen ne làmb mu gën a avancé. Nañ dindi loolu.
Loolu lu koy dindi?
Loolu lu koy dindi mooy si mbër yi première. Mbër yi ñooy feyeeku, ñoom ñooy am, ñoom ñooy fexe.
Lamb day am sax ñu ñëw baare koñ bi.
Comprendre nga, ñoom ñooy Xam nga man su may wax.
baare koñ bi weer. Xam nga, da ngay gis Ah.
loolu tax man ay plateau. Man plateau, man fayoo ma, kenn fayu ma. Man da nga may invité ma ñëw toog di wax. Te li may wax nekkul nit a may woo ne ma bul wax lii. Parce que li may wax mooy dëgg. Lijjantiwuma ku mu neex ak ku mu neexul. Man li may wax mooy dëgg. Mbër yi si jëm boppam yi fayeeku di jël seen xaalis dugal seen kon di ci jën terrain di ci tabax, ñoom ñoo war a am fulla boobu. Fulla ban mooy man, ah man sama yaay laa bëgg a dimbali, sama papa laa bëgg a dimbali. Am na yoo xam ne su continuer mun na ma yàqal. Comprendre wala su ma demee sax ba toll fee am na ñoo xam ne dinañ ma jéppi. Booy combat laa am, suturaal leen ma, fii laa dëkk. Comprendre nga, man ak yéen ñoo far, wante dinañ ko defar. Ba tey jii nii waa kër gi doomam dina mën a génn ñeme nga dinaa mën a xam nga fi koñ bi te ñun dañoo war a sécuriser koñ bi. Ñun ñi nga xamante ñoo bëgg mbër bi nañu sécuriser koñ bi.
C'est vrai.
Comprendre si mbër yi ñoom ñoo war a njëkk def loolu. Mbër yi rek ñoo ko mën a dindi parce que ñoom ñoo la fa indi. Booy yi li ñuy def nii yëpp Munoo wax bañ bakku. Mbëri ñoo war a jël loolu dund ko. Nekkul yaa mun a dem si kenn ku nekk ko bàyyi li ngay def. Mais am na nooy comporté yow, am na nooy wax ak ñoom, am na nooy mel ak ñoom, da nga xam ne kii bëggul lii.
Mais Modou Lo tey par exemple, après entre parenthèse, Modou Lo tey xam nga ku koy fréquenté tey, booy tux di ko fréquenté moom da ngay di tux di ko nëbb par exemple.
Waaw.
Boo ko fréquenté tey, bu heure julli jotee tey, boo ko gisee muy julli, même boo daawul julli sax, yow kersa dina la jàpp bu jógee di julli par exemple lay nekk.
Waaw.
Waxuñ ne sax peut-être yeneen bëri dañ bon, mais maanaam dafa am li ñu naan qui s'assemble se ressemble. Ñi ngay fréquenté tey, da ngay dem ba da ngay adapté wu si ñoom. Tey booy fréquenté ku baax, bu yàggee da ngay fréquenté, da ngay baax. Tey booy fréquenté kuy jaay laj koloñ, bu yàggee da ngay xeeñ laj koloñ. Mais tey booy fréquenté tey kuy tux lu bon tey, bu yàggee tey foo tourné sa yére yi loolu lay di xeeñ, même boo tuxul sax tey di nga romb nit di ko xeeñ, day jàpp ne da nga koy tux.
Boucar, doguma la de.
Kon loolu tey fréquentation bi
Gis nga mbëri ngay gis ni ñoom mun nañ jubanti ñu bëri. Man bëgg naa di fréquenté ku bon, di naan ba lang di ñëw di soog a man, di tux ba bon, tuxal lu la neex, ñëwul di fréquenté ak man. Dinaa la fexe génne si li nga nekk, fexe la dugal si li ma nekk, te muy lu gën si yow. Mooy soo toogee ngay tux, mën naa toogee yow ngay tux, wante dinaa fexe ba bàyyi la ko. Ba semaine bii di ñëwaat, yow doo ñemeeti toog ak man di tux, wala soo koy def di mu ko nëbb, xam ne ah, sama copain bëggul lii de, xaar ma dem nëbb ko. Loolu rek lañ soxla. Di nga bàyyi baa nga am kersa. Mais su fekkee man damay tux, yow nga toog ak man di tux di muqi, suba soo takkee bu toll nii, ginnaaw suba bu toll nii ngay takk. Man foofu laay waxee quoi. Waxuma nga dem si kii ay non di dóoree de, déedéet. Dafa am loo xamante ni Yàlla yow la ko jiital. Yow yaa tax yow soo leen wax ne dugg leen si armeer bi léegi léegi.
Ñu dugg.
Fanaan fa, ndax dama am combat, ñu dem fanaan fa.
Xam nga barke démb dafa am benn boy bu ma woo parce que dafa am benn vidéo bu mu def expliqué, comme par exemple mu ne diw waa làmb dañ ko seetaan, expliqué, wax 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 wax.
Foofu laay waxee quoi.
Moo ko téléphone, ma ne ko sa waay, mu ne ma ne ko am na loo xamante ni faut éviter di ko wax si média, ay diw dañ ko seetaan. Yow mënoo nekk mbër di liggéey di fay ko ay millions. Ma ne ko yow, est-ce que ñi nga bëgg tey ñu defal ko intervention, est-ce que moom tey amoon naa ak ñoom relation? Est-ce que moom tey amoon naa ak ñoom tey kersa? Est-ce que moom tey amoon naa ak ñoom respect? Est-ce que moom tey amoon naa ak ñoom yëg-yëg? Est-ce que tey boo nekkee mbër tey di fay ko ay 50 millions, 40 millions, boo rombee Iba Kane lamb doo ko sax nuyu, amoo ci moom soxla, bu la woowee doo ko jël, bu la invité doo ñëw, ba Yàlla dogal tey dogal dal sa kaw, nga bëgg nag te Iba Kane fu mu toog plateau di la yuuxul diw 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 diw. Ma ne ko foo ngeen yeewu. Ma ne ko ñaareel bu naa, ma ne ko am na li yoo xamante ni nit yi mënuñ si communiquer. Am na dossier yoo xamante ni tey ay par exemple tey ñu ne dossier drogue wala trafic wala yu demee noonu, tey ñu jàpp la dossier bi, ñu dem ñu ne mandat de dépôt, Gars yi nekk si enquête.
sut Iba Kane. Waaw.
Xamoo dossier bi fi mu toll, di nga toog si télé di wax di wax loo maîtrise wala di wax loo xamul.
Ba dugal sa bopp.
Ba dugal sa bopp. Ma ne ko loolu foog ngeen bàyyi si xel. Nit ñi nag tey am nañ droit di ko ñaanal. Yal na ko Yàlla génnee. Ñaan nag muy ngànnaayu jullit. Ku ne gémmiñ ko barke aussi kenn xamul. Nit ñi mën nañ di ñaanal booy, Yàlla na leen fa Yàlla génnee.
Amiin.
Ñun loolu lañ si mën.
Loolu rek lañ.
Boucar, Doguma la de, ah.
Li ñu naan nag boo amee njab, boo amee doom bu yéeg doo koy yéeg, mais bu daanoo di koy
Doguma la de. Damaa amoon sama benn xarit boo xam ne sama xarit la. Ma am sama benn grand boo xamante ne gendarme la. Sama copain bi, gars yi jàpp ko si sàcc ay portable. Ma jaaxle, gis yaayam laa yërëm, muy jooy suba ngoon, xamul fa mu jëm. Yaay ji ñëw wax ma ko. Xam nga rek, ma dem sama grand bi di koy ñaan intervention pour mu mun ko jàppale. Mais grand bi jour boobu damaa yedd. Te man damaa yedd ba sama yaram daw. Xam lu tax ma ne ma sama yaram daw? Mooy rus naa la trop. Te musul wax ak man noonu. Mais am na loo xamante bul si dugg, bul ñaan intervention kuy sàcc, bul ñaan intervention yenn yi, parce que borom tur nga. Soo ko ñaanee sax dañuy def ni yow ak ñoom yéenay liggéey. Te effectivement su waxee loolu, yow da ngay xam ni carrément kii li mu wax liggéeyu leen. Say booy lañ amaan ni def nañ erreur, mais yow da ngay dem ba xam ne li mu wax ni dëgg la. Mu ne ma loolu lii bul ma ko defati, lii du ma ko pardonné ni. Mais dama dem ba sama kër 2 jours affaire bi jàpp ma, parce que waru wax na ma dëgg goo xamante ni. Te dëgg la mu wax, lu mu wax dëgg la.
Dëgg la.
Man foofu laay waxee quoi.
Waaw, da nga am sànq soulevé lu am importance muy test antidopage bi.
Waaw.
Léegi test, yow bi nga yàggee bëri bëri, d'abord ndax mus nga def test? Beneen bi, test kañ lañ ko war a def? Ndax une semaine avant combat bi, ndax jour combat bi, wala un mois avant combat? Parce que lii làmb la.
Waaw.
Bokkul ak football wala athlétisme.
Waaw.
Ah, parce que damay gis ne comme jour combat nga ñëw ñu simbi sa ngemb ne da ngay def test. Test bi kañ lañ ko war a def?
Bonne question.
Merci.
Gis nga, ñun nañ bàyyi di wax lii làmb la. Gis nga, loo ngemb ngemb, soo safee saw da ngay dem si douche ba saw yi. Kii xam na bu baax li may wax.
Ah, mbëri bu ñu saxee dañuy dem ba si
Mun nga nekk suba ba ngoon ngemb te doo saw.
Mënul nekk.
Gis nga nit nañ génn suñ nekk suñu làmb, suñ ko bëggee defar, xaalis bi gën a bëri yegg ay. Man fi may waxee, waxuma lu yàq làmb.
Déedéet.
Waxuma lu yàqal nit.
Lépp luy defar lañ fiy wax.
Rek laa fi Mooy dañoo war a def avant, après, pendant.
Waaw. Avant.
Après.
Après.
Pendant. Parce que xam Voilà.
Non, avant, pendant et après.
Xam nga lu tax ma wax la lool?
Waaw.
Dañoo war a ne carrément dañuy def test boo xamante ni chaque 3 mois combattant bi da nga war a am test boo xam ne ñu xool ndax feebaroo, xool ndax amoo nerf sciatique, xool ndax yow amoo problème mu xol, xool ndax yow sa bët yi normal na. Xool si yooyu yëpp chaque 3 mois wala ba chaque 6 mois, loolu da nga ko war a indi, yow combattant bi. Benn. Deuxième bi mooy soo defee loolu ba pare, soo amee combat.
Soo amee combat.
Soo amee combat.
Ñu ne Blindé am na combat.
Voilà, soo amee Voilà, soo amee combat, su fekkee yow da ngay jóge sa kër normalement, su fekkee yow da ngay jóge sa kër di ñëw, ngembul, takkal sa tubéy, defal lu la neex bu mu dëgër.
fin du mois.
Mais soo paree combat, dañ lay day am ku lay topp spécial koo xamante ni foo dugg dafay dugg, da nga war a dugg saw, parce que si moment boobu la ñu war a xam ne ndax doppewu nga wala doppewu.
Ñu dugal ko si flacon yi.
Maanaam boog yow si douche bi. Yow soo combat ba pare, day am ku lay topp rek, suivre la rek. Soo paree mu xëcc la, dugal la, nga dem saw. Sa saw boobu su ko jëlee na dem defi lu ko neex mu dem. Saw boobu la ñuy yóbbu labo, après ñu xool ko. Moment boobu la ñuy xam ndax doppewu nga wala doppewu. Loo tax combattant yu bëri après lañ leen di aj. Après su combat la ñuy dem ba dem ñibbi ba féete def lépp, ñu ne leen kii aj nañ ko parce que dafa dopage.
Loolu moo daloon Ben Johnson. Moo daloon ñoom Diego Maradona.
Voilà. Comprendre sa moment boobu la ñuy xool ndax am nga li nga utiliser wala li nga utiliser. Loolu soo ko defee, man ma nekk combattant yaakaar si lamb, dinaa dem ba bu yenn boisson énergie yi sax du ma ko ñemee naan ndax damay wax dopage la. Kon yaa ngi yar sportif yi, yaa ngi leen di teg si yoon.
Dëgg la.
Damay dem ba mujj bi su ma naree tux sax damay xalaat ne su ma tuxee dem làmb ja yii dañ may jàpp, su ma paree dinañ xam ne dama tux. Loolu mooy waral sooy naan alcool sax di nga ko wàññi. Parce que dopage bi
Kon daal antidopage bi yow test bi war na mun a nekk sax si jour combat bi.
Waaw. Jour combat bi soo paree.
Soo paree.
Soo paree da nga war a saw.
Ñaari mbër yëpp.
Déggalu ma la, ñoom ku daanoo ku daan yëpp da nga war a dafa am spécial ñoo xamante loolu la ñu war a yor.
Loolu la ñu war a yor.
Ba pare làmb ji, yenn feebar yi ngay gis si làmb, xam nga lu koy waral? Amul bilan médicaux.
Mbër yi amuñu bilan.
Amuñu bilan. Loo tax ya ay feebar yu doy waar nga fi gis, nga nit ki dañ ko liggéey, nit ki dañ ko liggéey, nit ki mën nañ la liggéey ba sa deret am problème wala sa sidit am problème. Nit ki suñ lay liggéey dañ lay téye sa yaram fasu, ñu teg la nga diis wala ñu sànni la ay corse yooyu, d'accord naa ko. Mais da ngay dem hôpital, dañuy gis feebar bi. Xam ni yow feebar bii moo la dal. Ay nerf sciatique ngay am wala ay problème mu deret.
Ay tuberculose.
wala ay feebar yu doy waar nga mbër yi di am parce que amuñu bilan. Ku tëb làmb amul buntu, amul palante, ku tëb na cabax.
Waaw, loolu de doy na waar.
Te loolu fédération de si war a taxawu jàpp, parce que loolu mooy tax xale yii di ñëw, yaa may dégg, est-ce que ñu xam ne sport wérgu yaram la, ñu xam ne sport respect la, ñu xam ne sport yar ak teggin la, ñu xam ne sport liñ si mën a gagné ay immeuble ay li looloo war a ngay gis. Man waxuma si cadre tubaab yi ngay gis ni kenn mënu leen nax. Kenn mënu leen nax si sport. Kii xam ngeen bu baax li ma leen wax. Mën na ñëw toog ngay def benn sport di daw taful. Ñoom sport lu ñu si xam mooy respect. Ñoom loolu tax suñu bëggee yar seen doom sax, éducation dañ koy teel a yóbbu si ay salle entraînement.
Dëgg la.
Ñun foofu lañ toll fi Sénégal, ay jeunes rek ñoo fi nekk. Ñun buñ sóoraale suñu bopp kese ay noonu noonu ma nit yi topp wala.
Mais léegi test antidopage bi yéen ak garab yi ngeen di naan.
Waaw.
Comme dañ leen di jox ay reen ngeen di naan, est-ce que reen yooyu tey bu ñu leen demaloon test antidopage mënu leen si daaneel?
Non, mënuñ la jox reen ba ñu gis te antidopage. Reen ndox la. Ak bant la.
Ah, mais attention.
Yaa xaaral ma la, antidopage ay composement yoo xamante ne ay énergie yoo xamante ne.
Mais yéen seen reen yi day yàgg si butéel yi de.
Non, da nga may dëgg, xam nga man fi may waxee mooy, yow dañ la jox ndoxu foos nga naan ko nga dem, ndoxu foos a gën a yàgg de. Ñu dem test la, test daam ay xeetu ñama-ñama yoo xamante si biir ndox ngay jaxase naan ko. Ñu gis loolu si yow, wala nga jéem a jël ay xeetu drogue yoo xamante ne sa biir yaram ñu gis ko. Est-ce que comprendre nga? Nga ñëw si làmb ji, munoo xàmmee sa entraîneur, munoo xàmmee sa sëriñ, munoo xàmmee say supporter. Xabtal am na mbëri dañuy xabtalu. Nañ xabtalu, ñu defal la lu ne, suñ demee antidopage duñ ko gis. Comprendre man foofu laay waxee, maanaam sport bi ñu teg ko si yoon.
Teg ko si yoon.
Ba tey jii su ma jàkkaarlee Boucar, danaa xam ne il est grand journaliste. Lépp lu mu ma posé war na ma ko posé, war naa ko tontu tam si xel bu sell. Mais mënuma ñëw nekk fii def lu ma neex, Boucar ja ba day jël béjjën bu ko jam. Man foofu laay waxee, man waxuma damay xas nit wala damay yàq làmb, man damay wax luy defar làmb. Mais am na ñoo xam ne suñ ko déggee dañuy wax kii dafa dof, parce que du seen intérêt.
Amuñ si intérêt, te lu may wax ni intérêt làmb la.
Intérêt làmb.
Intérêt Boucar la, intérêt sama intérêt la, sa intérêt la.
D'accord, merci si waxtaan bi, vraiment am na solo lool li nga fi génne. Merci si waxtaan bi. Mais Boucar moo ñuy permettre nag ñu dugg ak nag ak Blindé si li nga xam ne mooy carrière am bu bees bi muy MMA. Yaa ngi si MMA bi depuis quelques années. Ñaata at nga def MMA?
Waaw, MMA 2023 laa si dugg.
3 at.
Waaw.
3 at nga nekk si double champion du monde.